La ilaha illallah.
Ngir bañ a wuutee benn vidéo Kawsara Fall Info, bësal fii ñu bind s'abonner te nga bës cloche bi ngir jot suñu notification. Avec Kawsara Fall Info, visionnez le modèle incarné par Cheikh Ibrahima Fall. Kawsara Fall Info moo leen di xamal luy dëgg-dëggi Baay Fall.
Fall.
Lim bi tolloon na ci juróom-ñaari kaamil jàngoon nañ ko ak li mu xasida yu takku. Waaye nag lépp nag liñ ci fas mooy Sëriñ Amdi Moodu Mbend yàgg fi loolu te wér ak Sëriñ Muntaxa. Loolu mooy pas-pas bi nga xamante ni moom la mbooloo mi yëpp maase pas ko, muy góor ak jigéen, ñun ñëpp ñu maase doon ko amal ngir waajale ko ziar bii rek. Kon muy mbooloo mi itam nag ñu ciy dolli mooy li ma wax ko waxee léegi rek, mbooloo mi mbooloom Sëriñ Tuubaa ak Maam Cheikh. Ginnaaw ñooñu bi ñu ko sosee dafa am nu ñu ko sose woon, muy ne mbooloo mi kenn rek la ñuy déglu, muy Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra. Lu mu santaane ak lu mu digle rek dañ ci xar suñu tànk tubéy ba lépp sotti. Loolu mooy li nga xamante ni moom la mbooloo mi di doxe. Liggéey bi nag yàgg yàgg na lool, lu yàgg nag di yokk, muy dem ba doon ñetti cellule, muy cellule bu Bambey ak cellule bu Ngoundiane ak cellule bu Diourbel ak yeneen membre sortant yi nga xam ne dañu faa nekkoon ci daara ji te génn fi nekkaat feneen ci yeneen béréb, ak ñi nga xam ne dañu faa génneen tukki nekk bitim réew, ñu membre sort ñu leen wax cellule diaspora. Waaye nag liggéey bi itam bi muy màgg, nga xam ne mbooloom Cheikh Ibrahima Fall da cee yàgg a nekk, fu Sëñ Tuubaa di liggéey rek mbooloom Cheikh Ibrahima dafay nekk. Mbooloo moom itam mbooloom maam Cheikh Ibrahima Fall nekkoon ci biir di dox. Bi ñuy dox ba jëmm jamono mbooloo mi di yokk, ñu ne mbooloom Cheikh Ibrahima Fall mii nañ dem jébbal ko ki wax ak ki fi nekkal Cheikh Ibra, ñu gën a nos mbooloo mi. Ñu demee ziare ko, sëñ Cheikh jëmm ne tudd naa ko Touba Gébb Fall, waaye nag na ngeen nekk ci biir foofu ngeen nekkoon di fa liggéeyal Sëriñ Touba, ndax Sëñ Touba kat moo waxoon ne fu Sëriñ Touba sampe mbërëm naa fa sampe sama mbër, waaye nag du mbër mu koy dëkk, mbër mu koy liggéeyal moo taxoon muy wax. Noonu rek la ñu àndoon liggéey ba di ko liggéey ba fii nga xamante ni fi la ñu toll. Ki nga xamante ni moo jiite mbooloo moom tey jii di Sëriñ Fallou Mbaye, ñu koy ñaan bu baax, ren jii la jël liggéey bi, waaye yóbbu na ko fu kawe moom itam, di yorin wu rafet boo xamante ni moom la ko yor ci daara ji, ànd ko ak ñi nga xamante ni moom la nekkal ci cellule Diourbel, nga xam ci cellule Bambey la nekk, muy Sëriñ Ahmad Diop mi nga xam moo ko jiite, Sëriñ Gora Diop moo jiite cellule Ngoundiane, Sëriñ Fallou Diop moo jiite cellule Diourbel. Loolu yi mooy li nga xamante ni mooy cellule yi. Liggéey bi nag Fall nii rek la demee. Ñu ñëwaat fii taxawaat ci kanam Sëñ Amdi Moodu Mbend di ko jéggi balaal liggéey bii nga xamante ni moom la ñu yor, di ko ñaanal nag suñu borom yokk aw fanam lool lool te wéral ko, ñu yàgg fee ñëw yàgg ko fee fekk ay yoon yoon, yàggal fi kilifaam gi ci kanamam muy Sëriñ Muntaxa. Ñun nag ñu ngi koy bàyyi suñu bopp, lépp loo xamante ni rek tànnal nañu ko mooy li gën suñu, ndax moom moo la xam li gën te ñu gënal ko. Kon nag Fall ñu ngi leen di tuubal bu baax kàddu yi. Mbooloo mi dañ maa wóolu teg ko sama loxo rek ngir ma fas yéene koo jàllale, waaye doon na kàddu yoo xamante ne bii diis na lool, toog ci sa kanam yi sang say kilifa di yëkkati kàddu moom, loolu tiisoon na ma lool lool, waaye nag day kàddu yoo xam ne mënta ñàkk. Ndax toog ci kanamu sëñ maam Cheikh mi ak sëñ Cheikh Fall moom sëñ Amdi mi, sëñ Daam mi nga xam ne seeni kanam fi laa juddoo yaroo ci seen kanam, toogaat fii seen kanam di yëkkati kàddu, loolu moom tiisoon na ma lool. Ñu ngi koy tuub bu baax a baax te di leen jéggulu. Day kàddu goo xamante ni mënta ñàkk rek ñu koy yëkkati, waaye nag diis ñoo diis lool. Ñu ngi jéggulu bu baax a baax a baax. Fall yaram ñu ngi tuub.
Ñu ngi nuyu bokk fi teew yépp, muy bokk yi nga xam ne ñoo tënku ci kuréel gi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa tudde Nooru Daarayni, nu bàyyi ko Ngunjaan, di ay cellule yoo xam ne ni nu ko waxee Bambey, Njaareem ak Ngunjaan ñoo jëfe ndigalul sëriñ bi. Ndax jëwriñ ñi fàttewuñ ni bi nu fi mujjee ci sëriñ bi wala bi nu njëkkee indi seenub liggéey, am na lu leen sëriñ bi dénkoon, sant leen ko. Loolee nag tey jii seen taxawaay bi firnde na ni li leen sëriñ bi digaloon def nañ ko, te ban ko defee gis nañ njariñ li. Ndax sëriñ bi daf leen waxoon ne leen li ma leen di digal mooy na ngeen àndandoo, na ngeen bennoo, na ngeen jàppante te bañ a teqalikoo. Muy ndigalu sëriñ Cheikh Jëmb Fall la, moo leen ko joxoon. Yàlla na suñ borom dolli ay leeram, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Moo leen waxoon ni fileeg yéen a ngi ànd nekk benn, sëriñ bi nekk ci seen biir, lépp li ngeen soxla mu def ko. Waaye bu ngeen xajaloo su boobaa da ngeen di sonn rek, waaye dara du sotti. Loolee sëriñ Amdi Fall feddaliwaat ko ci seen jëmm yii, ñu nangu ndigal loolee di ko taxawu.
Looloo waral yokkute googu nga xam ne tudd ngeen ko. Waxtu wu ne ngeen xam ne day jëm kanam rek, waaye du deltu ginnaaw. Ndax li nu fi Cheikh Ibra Fall bàyyil moom mooy baatub ndigal. Baatub ndigal rek lañu fi bàyyil. Jaamu Yàlla, Cheikh Ibra Fall fekkoon na fi xeet yépp, ponk yi yépp Cheikh Ibra Fall fekkoon na ko fi. Waaye ba mu ñëwee dafa tànn liggéeyal Serigne Touba, jox ko boppam. Ne ko loo ma sant dinaa ko def, loo ma tere dinaa ko bàyyi. Amul yéene lu dul lépp luy bëggug Sëñ Tuubaa mu def ko. Lépp loo xam ne mën naa gàllankoor Sëñ Tuubaa diggam ak boroomam wala diggam ak Rasulullaahi si li mu diggee woon ak moom, loolee Cheikh Ibra Fall féete foofu Sëñ Tuubaa, ba Sëñ Tuubaa mën a am xel mu dal, mën a am ak dal ci jublu si boroomam ak Rasulullaahi, ba liggéey liggéey bu mag bii nga xam ne tey jii nun ñëpp ñu ngi siy jariñu. Seen teewaay bii nag tey, yéen waa daayira Nooru Daarayni, dafa am seere, seere soo xam ne lu yéeme la, ndax jëmm yi ngeen fi fekk muy waa alali maam Cheikh Ibrahima Fall, xam ngeen leen bu baax, ci Serigne Omar Seck mi toog jiite ko. Dafa am lu nu sasoo woon jamono yi nu génn, muy lu toll ci 2000 wala lu ko ëpp ci ay Nooru Daarayni. Ñu sasoo woon ko ak murit yi toog. Xam naa buñ àggalee ci kàddu gi danañ dellu si ñoom, jottali leen cantuk sëriñ bi. Nooru Daarayni yooyu nga xam ne dañ koo sasoo woon, doon ko liggéey, te sàkkuwuñ ci dara lu dul ñaanal Sëriñ Amdi Fall moom Sëriñ Modou Mbenda, suñ borom bàyyiwaat ko fi lu yàgg a yàgg yàgg te wéral ay cëram. Ñu boole ci lu mat 5000 kilo ci ceeb ak 5000 kilo ci dugub, andi ko muy 5 tonnes ci ceeb ak 5 tonnes yi dugub, dëggale ko seen kàddu googu nga xam ne moom la ñu wax, ñëw jébbal ko sëriñ bi tey. Ñoom ñoo daje woon fii tey di tëj 2000 Nooru Daarayni yooyu nga xam ne moom lañ sasoo woon jàngal ko Sëriñ Amdi Fall moom Sëriñ Modou Mbenda. Ngeen fekk leen fii nu di ko jàng bi turu Yàlla wi di jóg, booba ñu ngi ci jeexital gi di tëj Nooru Daarayni yi, di ñaan Sëriñ Amdi Fall yàgg fi te wér. Ngeen agsi di Nooru Daarayni, muy tur woo xam ne jëwriñu Sëriñ Tuubaa ji moo leen ko tudde. Moo tax Sëriñ Cheikh Jëmb ba mu leen joxee tur woowee Gébb Fall, day na tàbbi ci biir Nooru Daarayni, ndax tur woowu mi ngi ci biir Nooru Daarayni. Ndax àddina moom dara nekku fi lu dul Nooru Daarayni rek. Leer yi moom tey këru tey ak ëllëg rek, tey ak ëllëg la. Leer yi tey yii ak leer yi ëllëg, moom rek moo nu tax di daw, moom rek moo nu tax di sonn. Kon Yàlla na ko suñu borom defal. Ñoom li nu fi jàng lépp ci ay Nooru Daarayni, ngeen ñëw seere si liggéey boobu yi, mooy ngeen teew ak turu Yàlla wii, te turu Yàlla wi gën a màgg lépp, nga xam ne wala sikrullah akbaru, Yàlla turu tudd Yàlla moom lépp lu nit di tudd si aw làmmiñam, baatub laa ilaaha illallaah moo sa gën a kawe. Ngeen dëggale ko lii nga xam ne moom la murit yi doon taxawu di ko jàng. Moo tax ma ni seen teewaay bi dafay ñaari seere, day seere si jëf ji, waaye di seere si yéen it seen teewaay fii si bërëb bii. Ñu leen di jottali canti sëriñ bi, jaarale ko si rakkam ji di ab taalibeem, ak Sëriñ Cheikh mii di doomam, jëpp taawam, jaarale ko si ñoom, di leen jottali cantuk sëriñ bi ak i ngërëmam. Xam naa yéen ñëpp xam ngeen li si mag, xam ngeen li si kilifa. Léegi-léegi mu toll jamono yoo xam ne xaj na àgg fi moom du yomb, waaye nag nun ñu jaayante ak moom te xam li nu diggee ak moom te muy dëgg si nun, nu xam ni ba nu amee yéene jóg agsi fi moom, si la ñu nanguloon sunu liggéey. Kon nu xam ne tànk yi ngeen doon dox, nañ leer ni sëriñ bi nangul na leen ko. Ba ngeen ko xalaatee rek, waxuma la ak ngeen jóg def si seen itte ba agsi fii si ëtt bi nga xam ne képp ku fi teg sa tànk, teg nga ko si ëttub maam Cheikh Ibrahima Fall. Andi liggéey bu màgg bii nga xam ne moom ngeen indi, jébbal ko maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen di ñaanal, góor ak jigéen nag, góor ñi ak jigéen ñi, ndax taxawaay bi mat na sëkk. Ndax sëriñ bi li muy digle saa su ne, nanu àndandoo si li nu Yàlla boole, nanu àndandoo si li nu suñu borom jagleel, muy ak taalibe. Ndax sunu borom Sëñ Tuubaa la nu booleel. Ndax nun ñi ñëpp, kenn ku si ne la la tënk si sëriñ bi, yaa ko waxal sa bopp si saw làmmiñ: jébbal naa la sama bopp àddina ak àllaaxira. Bu julli rekk doyoon, kon nu yem si julli te matal ràkka yeeg sujjóot yi. Bu woor rekk doyoon, ñu yem si woor. Bu natt asaka rekk doyoon, ñu yem si natt asaka. Waaye danoo xam ne li nuy jariñ mooy jox suñu bopp Sëriñ Tuubaa, mooy yaakaar ko. Moo tax Cheikh Fall waxoon ni Ndonol Sëñ Tuubaa li nu fi bàyyil weesuwul ñu bëgg ko bëgg goo xam ne amul fu mu tàmbalee, amul fu mu yem, te nangu koo liggéeyal te Yàlla rekk tax, di liggéeyal Sëñ Tuubaa ak Cheikh Fall te Yàlla rekk tax. Loolu rekk moo nu fi indi te bàyyi nu fi, ndax jaamu Yàlla moom, sunu jaamu Yàlla mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa. Loolu dégg nañ jëwriñu Sëñ Tuubaa ji Cheikh Abdou Lahad, Yàlla na ko suñu borom fayal. Ñuy fàttaliku bisam bi le 2 bi ñu jëm, waxoon na ne nun murit sunu jaamu Yàlla ak sunu topp Yàlla lépp dellu na si liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Wax ne Sëriñ Tuubaa la nu jaayanteel, te Sëriñ Tuubaa mi nu jaayanteel, ku jaayante moom jaayante nga ak Rasulullaahi, te ku jaayante ak Rasulullaahi jaayante nga ak Yàlla sunu borom. Kon nu xam ne nun sunu jaamu Yàlla mooy jox sunu bopp Sëriñ Tuubaa te dara bañ see des, liggéeyal ko te du nu am limite, du nu am fu ñu ko yemale, ndax lépp lu nu war a sukkandikoo, lépp lu nu mën a jëfandikoo ngir liggéeyal ko rek, loola moo nu ko jagleel. Kon nag dafa war a delluwaat sa moom, loola mooy ngor sunu digg ak moom. Kon yéen waa Nuuru Daarayni, Bambey, Ngunjaan, Njaareem ak waa diaspora bi ak ñi nga xam ne ñëpp danoo àggal fii seenub liggéey nekk ci leneen, waaye ñu ànd ak yéen liggéey bu màgg bii nga xam ne yéen a ngi koy taxawu, neen leen ni kenn ku ci nekk, góor ñi ak soxna yi, sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen di ñaanal. Gis na seenub liggéey te xolam sedd na ci. Ku gis ni ngeen tàbbee fi kër sëriñ bi, xam ne li leen sëriñ bi digal yéen a ngi ci. Te it bu dakkul ba liggéey day gën a yokk rek, waaye du deltu ginnaaw mukk, ndax yoonu kër Sëñ Touba ak Cheikh Ibra Fall amut tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am. Te it du nu ñaari jëmm, kenn rek la nu. Kon nag nu xam ne liggéey boobu moom la ñu fi sëriñ bi bàyyil, nu gën koo jàpp, nu gën koo fonk, nu gën koo téye, di dimbalante ci sunu biir ci aw yiw ak lu baax, mooy di jàppalante ci lépp loo xam ne kenn ku ne jàpp ku jàpp ne lii tane naa ci kii nga xam ne mooy sama mbokkum taalibe, ñu di ci dimbalante, ndax loola mooy tax ba cofeel gi di gën a dund, ñu di ko gën a suuxat ci sunuy xol. Ndax li nu sëriñ bi fàggul, coono bi mu daj, nga xam ne àddinaam gépp, dundam gépp da koo sacrifier, li tubaab di wax, ngir nu amum noflaay, ngir nu am jàmm. Ñun nag njukkal li ñu waral Sëñ Tuubaa mooy lépp lu nu digal nu bañ a sàggan ba di ko suufeel wala ñu di ko ginnaawal. Nu góorgóorlu si boole suñu bopp nekk benn, ñu góorgóorlu si xam ne lu nu am sëriñ bee ko moom. Gannaaw suñ jëmm yii jox nañ ko sëriñ bi, kon nañ xam ne lu aju si suñu jëmm yii alali sëriñ bi la, ñeel na sëriñ bi. Ñu bañ saa caaxaan, bañ koo caaxaane, bañ koo foye, bañ koo kafe, xam ne alali sëriñ bi lañ. Kon nag li nañ am ngor ba li nu wax ak moom si sunu làmmiñ, ñu fexe ba jëfe ko si sunu cër yii. Loola mooy kàddu yoo xam ne ñu ngi koy soññ sunu bopp, di leen ko soññi. Gannaaw bi nga xam ne yéen de li ngeen doon sàkku si jëf jii mooy ngërëm, ne leen leen am ngeen ko, muy ngërëm lu bàyyi ko si Cheikh Ibra Fall, sëriñ Amdi Fall, sëriñ Modou Mbenda, jëm si yéen waa Nooru Daarayni, sëriñ Xaadim Guèye, yow mi nga xam ne yaay jëwriñu fédération bi, ak sa jëwriñ yi nga xam ne ñoom nga taqool, kenn ku ne jiite ab section, ngeen àndandoo, donte nekku leen benn bërëb, waaye mu mel ne yéen a ngi nekk benn bërëb, ndax xol yi benn la, liggéey bi benn la, pas-pas bi benn la. Ngeen jóg ànd ak seen kilifa gii di sunu kilifa, di sëriñ maam Cheikh Fall mu Sërif Assane Fall mu maam Cheikh Ibrahima Fall, ñoo ko maam Cheikh Sikrullah. Sëriñ bi xam ko, fonk ko, ràññ ko, jël mboolem kuréelu Sikrullah yi jagleel ko ko, ne ko lépp luy tudd Yàlla si kër Cheikh Fall, kuréel yi ñi ko man te di ko def ñëpp, teg naa leen si sa loxo, nga di leen gindi, di leen teg si aw yoon, di ànd ak ñoom liggéey bi. Ngeen ànd ak moom ci kóllëre goo xam ne séqoon ngeen ko bu yàgg, te li leen boole di sëriñ bi, ñëw teew fii fi kanamu sëriñ bi, fekk fi sëriñ Cheikh mi nga xam ne mooy tawub sëriñ bi toog seen kanam. Kon neen leen ni li ngeen doon sàkku am ngeen ko. Kon nu sant Yàlla bu baax, sant Sëñ Tuubaa, sant maam Cheikh Ibra Fall, te fas yéenee nag jaajuwaat rek, soobuwaat si liggéey bi, xam ne li nu bëgg moom, li nu diggee ak sëriñ bi giirug dund la. Fi léegi ñu ngi noyyi, li nu warloog moom mooy di ko jëfal rek, loolu rek la nu warloog moom. Kon ñu ngi leen di sant si turu sëriñ bi te di leen gërëm, di ñaan nag ngeen toog tuuti seere seen mbokki taalibe yii ngeen fi fekk, muy waa alali maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax dama wax léegi si njalbeen gi, Nooru Daarayni yooyu ñu doon jàng, kenn digalu leen ko de. Ñoom de ñoo toog ba àgg si yéene sëriñ Amdi Fall mu dund. Ñoo àgg ba seen yéene si sëriñ Amdi Fall ngir mu dundaat, ngir mu wér, ngir mu yàgg fi, yàggaat fi. Nu xalaat gis ni mbindum liggéeyub Sëñ Tuubaa bii mu def si Nuuru Daarayni dara gënu koo kawe. Ñu ne nañ ko sasoo ñoom ñi ko séq ñëpp, kenn ku ne di ko sellal, ñu jàng si lim bu tolloog 2000 Nooru Daarayni.
Ba mu demee ba des benn war a àgg, ñu ne nañ ko àggalee si fii si kër maam Cheikh Rafal. Suñu noppee ñaanal ko mu gën fee yàgg, gën a wér, ngeen daje feek ñoom. Ñu jottali tuuti ab seere bu bàyyi ko si sëriñ bi jëm si fi joom.
La ilaha illallah.
Ngir bañ a wuutee benn vidéo Kawsara Fall Info, bësal fii ñu bind s'abonner te nga bës cloche bi ngir jot suñu notification. Avec Kawsara Fall Info, visionnez le modèle incarné par Cheikh Ibrahima Fall. Kawsara Fall Info moo leen di xamal luy dëgg-dëggi Baay Fall.
Fall.